Diggante moom ak beneen Sénégalais. Problème affaire de jaay suuf. Ñoom ñaar muy problème mu privé ñoom ñaar. Sénégal yi bari tey di ko kaañoo si TikTok, si Facebook, ci YouTube. Jamono jooju ñi koy kaañoo si ñu bari, seen ndey Pape Doro Gueye teral na leen. Ñi koy kaañoo ñu bari, seen baay Pape Doro Gueye taxaw na leen. Pape Doro Gueye, université bu yëngu woon sax, da nga doon gis mu dajale étudiants yi: lan ngeen di yëngal? Ñu ne bourse ñëwagul. Mu ne tee leen si lii, xam nañ ne université métti na. Mu ne étudiants yi concentré wu leen seen njàng. Mooy nitu jàmm, nitu salaam ki. Pape Doro Gueye, jàq yeeg jumaa yi Sénégal ñu bëri xam nañu loxo Pape Doro Gueye. Muy nit ku jàmbaare, di jullit piir, di jullit àqan, nekk si tolof-tolof. Ma yaakaaroon lu ñu xamal ñun doomu Sénégal, boo gisee sa moroomu sénégalais, rawatina mu nekk jullit, nga dégg ne mu ngi si ay jafe-jafe, lu la waroon yow sénégalais bi mooy ñaanal ko tolof-tolof yi mu nekk, Yàlla na ko si borom bi taxaw. Mooy Sénégal gi ma xamoon. Mais déedéet, ñele dañ koy kokkali, ñee di ree, parce que jëlaat nañu mbir mi def ko politique. Parce que lan? Parce que Pape Doro Gueye dafa xaritoo woon ak président Macky Sall. Léegi jamono ji daal Sénégal, boo nekkee xarit président Macky Sall, ennemi nga si Sénégal, ennemi. Moo tax yenn soi-disant chroniqueur, yenn soi-disant journaliste di ko tooge si réseaux sociaux yi, am Pape Doro Gueye, andil Pape Doro Gueye, di ngeen yàbbi doomu jàmbur bi. Bu neexee suñu borom, moo gën a weex jaxatu. Di ngeen wax ba 4 heures du matin, dem xëcc seen sajaada tëdd. Moom mu nekk fu mu nekk, Yàlla sunu borom di ko sàng sutura. Problème la am ak beneen sénégalais, te incha allahu rabbi problème boobu dégguñu ne Pape Doro Gueye dafa rey nit. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jëlul paaka jam nit mu dee, jëlul dorog jaay ko nit, xamul loolu. Xaalis la, mbirub xaalis. Sénégal ñaata junni nit ñoo fa amee problème mu xaalis? Ba ci état du Sénégal jamono ji ñaata milliards la yorel ñi nga xam ne mooy ay FMI wala ñi nga xam ne mooy tey dëkk européen yi? Ay milliards. Benn Pape Doro Gueye yorel 1 milliard beneen sénégalais, ñu koy ne ñaw, ñu ko si kookali, mel ni ñu koy ne ñaw. Loolu jomb na leen ëllëg, mel ni ñu koy ne ñaw, loolu jomb na seeni ay doom ëllëg. Dañoo ne kuy jéggi dex doo reeku lab, parce que ñi koy ree si jigéen, mën ngeen am doom ëllëg, jamono di dox ba mu am tolof-tolof yi. Ñu koy ree di góor, ëllëg mën nga am sa soxna nekk si jafe-jafe yi, wala yow en personne àdduna dab la ba nga nekk si jafe-jafe yi, te bu boobaa doo bëgg ku la ree. Nit bu nekkee dans des difficultés, nañ ko yéene jàmm, ñaanal ko Yàlla sunu borom génnee ko si jafe-jafe yi. Loolu mooy rôlu jullit, loolu mooy rôlu sénégalais gi nu xamoon. Mais bu nu toogee tey parce que rek gis nañ ne Pape Doro Gueye bokkuloon Pastef, Pape Doro Gueye ki nga xam ne sax bokkul APR, citoyen sénégalais la boo xamante ni dafa yoroon ay business am di ko business, bureau nekk si te kër góor gi. Ñoom Ousmane Sonko xam si lu bari nag. Ñii di naan Pape Doro Gueye lan lay liggéey, ñi xam bureau bi nekk cité kër góor gi mu employé ay sénégalais, ñi fa doon ñëw xamoon nañ Pape Doro Gueye lan la doon liggéey. Bu ñu nee PDG, PDG, DG wu lan, turam la Pape Doro Gaye. Pape Doro Gaye moo tax ñu abrégé ne PDG. PDG même loolu da ngay gis ay nit di ko kaañoo, PDG bu lan, PDG wu lan. Pape Doro Gueye ku ko xamul yaa koy kaañoo, mais ku mës a toog ak moom, bu déggoon tey Pape Doro Gueye mu ngi si ay tolof-tolof, di nga ñaan Yàlla sunu borom Yàlla na génn si jafe-jafe yële, parce que mësul yéene sénégalais mbindeef ak foo mënti nekk ak parti politique boo mënti nekk sa bët xonk. Xamul lu ñàkk fayda. Ay nit tey génn naan way Pape Doro Gueye moo jëndoon clé USB, di fen, di duul, di ubbeeku pour bëgg luy neex ay nitu Pastef. Pape Doro Gueye nekkul ci caaxaan yooyu. Man en personne, ba ma taxawee di jege benn Adji Sarr, ba ma ñëwee si Pape Doro Gueye ne ko jàppaleel Adji Sarr, daf ma ne dinaa la jox. Ba léegi joxuma 100 francs, parce que lii la si doon bañ. Ëllëg ñu ne Pape Doro Gueye jëloon na alalam jàppale na Adji Sarr.
Musul dimbali Adji Sarr 1000 francs, 1000 francs. Barke alxuraan. Ay soi-disant chroniqueur di toog ci plateau yi di naan ay secret patati patata, jënd na si ay clé di du lekk. Te bu ngeen demoon seen kër papa yi, seen kër yaay yi, seen yaay yee ngi def pire. Yéen soi-disant journaliste yooyu laay joxoñ, xam ngeen seen bopp. Yéen ñi si wax yépp nag, A ba Z, bàyyiwuma kenn. Yéen ñi si wax yépp, muy góor muy jigéen, ku si demoon sa kër di nga gis sa baay di def loo xamante ni bëggutoon mu feeñ. Yéen soi-disant journaliste yooyu, ku si demoon sa kër di nga bëgg sa ndey ñu suturaal ko si ñaawteef yi muy def. Yéen soi-disant chroniqueur yooyu toog si média bi di ubbeeku di wut buzz si tur Pape Doro Gueye. Ñu dem ba ay Ousmane Tounkara, ay nit yi tekkiwul ñaari salaamaaleykum, ay nit yoo xamante ni bu nekkoon si dëkk bu normal du ñu ubbi seen gàtti wax sénégalais déglu leen. Ñu naan dañuy tuumaal Pape Doro Gueye. Dem leen Google Ousmane Tounkara, lan lañ la jàppe woon Amérique? Du sàcc ba ñu tëj la? Sàcc lañ la jàppe woon ba ñu tëj la. Donc yow tu es mal placé pour wax. Tëjal sa gat li. Toog Amérique di ubbeeku di fen, say fen du jàll. Mënoo yàq deru Pape Doro Gueye. Sa baay, sa ndey, ku jur sa ndey Ousmane Tounkara mënul yàq deru Pape Doro Gueye. Mollah Morgun des waxi noppi. Dégg ngeen wax jéem? Bu dee da ngeen jàpp ne yéenay Pastef, ku ngeen duulal rek sénégalais yi gëm ko, loolu day concerner sénégalais yi di déglu waa Pastef. Ñun duñu Pastef, duñu déglu Pastef, ànduñu ak leader Pastef, gëmuñu leader Pastef, lijjantiwuñu leaderu Pastef. Ñun bokk. Moo tax ngeen bëgg jël dossier bi di ko politiquer. Tey procureur bi dalal démb Pape Doro Gueye, naroon ko entendre, entendre ko, ñu ne retour de parquet. Tey mu demaat, ñu war ko entendre, entendre uñ ko waat, mu amaat retour de parquet. Parce que lan? Ñu ngi changer procureur bi nar a entendre Pape Doro Gueye. Lu politique di wut ci dossier privé? Pape Doro Gueye lekkul xaalisu état, nekkuloon ministre, nekkuloon directeur. Sénégalais la amel xaalis, sénégalais, sénégalais ak sénégalais. Lu si jar changer procureur yi pour lan? Pour faire du mal à Pape Doro Gueye. Mais xam leen ne Yàlla sunu borom moo koy wallu. Amul nit ku nekk Sénégal ku mën a toroxal Pape Doro Gueye, parce que Yàlla sunu borom moo koy taxaw, incha Allah rabbihi. Seen xoli bon yi ngeen yor, seen xoli kañaan yi ngeen yor, bu ngeen sañoon Sénégal gi tey ñu jàpp père de famille bëri. Jamono jii loolu la Pastef ak ay nitam, Ousmane Sonko ki nitam, loolu la ñuy dox. Parce que Sénégal fu ñu tourné jamono ji ñu ngi naan ceeb bi seer na, diw bi seer na, du lii ngeen ñu waxoon, ñu ngi dëgër piray marchand ambulant. Bëgg ngeen jaar si affaire Pape Doro Gueye bi pour ñu naan way jàpp nañu jën bu mag, jàpp nañu poisson bu ngand mooy Doro Gueye. Doro Gueye du poisson. Bu dee Ousmane Sonko ak Diomaye danoo toogoon devant tous les Sénégalais ne am na ay Sénégalais yu luubal xaalis sénégalais yi, bëgg nañu ngeen convoqué sénégalais yooyu, ngeen wax xaalis sénégalais bi ñu luubal fu mu ko dugal. Benn Diomaye déggoon nañ ñu mu ne Amadou Ba premier ministre sàcc na xaalis sénégalais yi. Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ngi leen di xaar ngeen convoqué Amadou Ba, ngeen andi preuve yu ngeen doon wax ne que Amadou Ba sàcc na xaalis sénégalais yi. Loolu lañ leen di xaare. Loolu gisoon nañu Ousmane Sonko ki njabootam ki Ousmane Tounkara taxawoon ci réseaux sociaux yi, ñu ne ki nga xamante ni mooy Alioune Sall di frère président Macky Sall sàcc na 6000 milliards sénégalais yi, ngeen dugal ko si nopp xale yépp si ay fen, ci ay duul. Ana 6000 milliards yi? Alioune Sall gi noonu jaar na aéroport barki démb voyage, mu ngi bitim réew jamono ji. Lu ngeen di xaar pour convoquer Alioune Sall ne ko lii ya ngi nii, ay preuve la ka yaa lekk 6000 milliards sénégalais mu génnee ko? Mais amut, mënu leen ko génnee. Ay fen la woon, ay manipulation. Ñi leen gëmoon jamono ji ñooy am gàcce rek, parce que on vous attend, on vous attend. Yéen a ko doon wax, ay suul gaz du ko tere xeeñ, fen, manipuler, duul. Yaakaar ni réew boo ko jëlee si ay duul di nga ko gouverner si ay fen. Réew kenn du ko gouverner si ay fen. Fen du bejjaaw. Seen fenu démb yi du bejjaaw tey. Lépp lu ngeen fenoon dinañ ñëw tegal leen ko fii nii. Yéen a fenoon lii, yéen a ne woon mbënd mi mën ngeen si dara. Ñii ko yor jamono ji ay cuune lañu, moo tax ngeen di dundee mbënd. Jamono ji yéen a ngi génn naan il faut ngeen di def ay set setal ak raxas igo yeeg raxas. Bu ngeen doon set setal balaa 2055 te ñëwul leen wax sénégalais yi amoon ngeen solution pour mbënd bi, waxu leen fi dara.
Du set setal mooy tax mbënn du am. Ku bëgg set setal, da ngay génnee xaalis état nga fay. Y a des sociétés yoo xamante ni loolu mooy seen liggéey. Bàyyi leen bëgg lu yomb. Set setal bu ngeen ko bëggee, dem leen wuti ji ay peelu daraan, ay camion, génne budget, fay leen ñu set setal dëkk bi. Benn jeune boo xam ne tabaski ngi ñëw di wuti xar, talul toog naan day wuti turel wala je sais pas quoi, naan day set setal. Jamono jooju yéen a ngi toog si ay milliards. Yéen ñii tey falu, muy benn Diomaye, muy benn Ousmane Sonko, seen alal gi ngeen ko jëlee, du ngeen ko wax sénégalais yi. Yéen a doon toog di wax sénégalais yi nguur gi fi nekk ay sàcc lañu, fii la ñu jaar, fee la ñu jaar. Mais Yàlla dogal na ni ñëw ngeen, yéen a yor police, yéen a yor gendarmerie, mais na dossier yi gaaw. Waru leen voyage di dem ay Guinée, ay Burkina, ay Mali. Tey bu ngeen demee benn Mali, munu leen fa andi salaamaaleykum. Bu ngeen demee benn Guinée, munu leen fa andi salaamaaleykum. Rawatina bu ngeen demee benn Burkina Faso. Seen voyage yooyu amul njëriñ, amul bopp, amul genn. Lu sénégalais di xaar mooy ngeen toog sur la table. Balaa ngeen naan da ngeen di def ay cours, defaraat assise yeeg, defaraat justice beeg, xoola, toog leen ngeen topp dossier ñi ngeen ne danoo sàcc xaalisu réew mi, ñu andiwaat ko. Amul kenn ku ngeen di jàpp Sénégal ne kii sàcc na xaalisu réew mi. Ay feni neen duuli rek. C'était juste pour mieux diviser pour mieux régner. Loolu moo nekkoon seen projet fen. Projet bi, projet bi, ana projet bi tey? Livre solution, livre solution, ana livre bi tey? Feni neen, duuli neen, duul kese, fen rek. Yéen ñëpp nag A ba Z. Parce que gëmmuloo woon ngeen sénégalais yi, bu ngeen toogee tey marchand ambulant yi dootuñ toog ci trottoir yi, da ngeen leen di tabaxal patati patata. Marchand ambulant yi ñu ngi bëgg a dee, tabaski ngi jubsu, même pas 20 jours, yéen a ngi leen di toroxal côté bu ne. Te ñooñu ñoo leen fal parce que da ngeen leen a fenoon. Mais jamono ji ñoom ñu ngi rëccu, gisagun dara, parce que xam nañu luy Pastef égal duul, Pastef égal fen. Bu ñu demee tey ba ñuy naan dañuy def ay assises pour waxtaane justice réew mi, ñu jële ji benn Baara Ndiaye, ancien jaaykatu garabu ndoxu siti, ancien jaaykatu garabu kura bët, ñëw di toog fi nga xam ne ñi nekk faculté de droit ñoo fa naroon toog. Yéen a gàcceel sénégalais yi, yéen a rusloo sénégalais yi. Ousmane Sonko ki njabootam. Lii mooy respecter les sénégalais, lii mooy le changement ki ngeen doon sonal tànqal nit ñi. Changement mooy jëli ji benn Clédor Sène bi ñu ne woon si 18 millions de sénégalais moom la ñu jàpp tëj ko ci kaso bi de 93 à l'an 2000, que dafa rey maître Babacar Seye. Mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci archive yi. Kooku ngeen di ñëw di toogloo ci ay kanamu juge ak procureur pour naan dañuy waxtaane justice. Benn vaurien bu mel ni Clédor Sène, ku ngeen yeb? Parce que seen duul yi du bejjaaw, seen fen yi du bejjaaw. Yaakaaroon ngeen ni bu ngeen jëlee état, état égal cere ak soow, da ngay ñëw def cere beeg soow bi rek lekk. C'était facile que ça. Après ngeen di comprendre, après ngeen di comprendre. Ousmane Sonko dafa ne woon caisse noire dañ ko fiy jële. Ba léegi ŋaanga gu ñu waxu caisse noire ba ca palais bi, waxu malaak ba ca primature. Ñaari caisse noire ŋaanguñu si. Yéen a woon da ngeen bëgg a dimbali sénégalais yi, lu ngeen di xaar? Président Macky Sall ban ko falee 2012, vite fait wàññi na dund bi, même bu dee 10 dërëm, def na geste. Mais yéen defu leen geste. Déetawaay dund bi fu mu nekkoon bàyyiwu leen ko, mu ngi gën a yëg te day continuer di yëg, parce que ñi ngeen fal ñooy ay cuune, ñi ngeen fal ñoo xamut luy état, ñi ngeen fal ñoo xamut luy nguur. Ngeen bëgg profito si ñàkk fayda affaire Doro Gueye, ngeen naan wey da ngeen di ngandal affaire bi, c'est l'ami intime du président Macky Sall, nañ ko jéem a téye, bu ko defee booy yi fàtte ceeb yeeg dawlin yeeg patati patata. Téye leen ñëpp xool. Yàlla sunu borom ku mu namm da nga nar a dugg kaso, kenn mun si dara. Sunu borom ku mu ne doo dugg kaso, bu ngeen dajaleen seen lépp, kooku du mës a dugg kaso. Xamu leen luy état, parce que ñi leen dajale, ñi ngeen daje yéen seen bopp, lan ñan ñoo sos tey ay Pastef, ay Mollah Morgun, ay Kayz Fof, ay Akhenaton, ay Tunkara, ay Sonko, ay Clédor Sène, ay Dame Mbodj, des faux types, des nit yoo xam ne da nga leen di xool am ne amuñu sans vergogne leen, duñu tus, duñu salaam, duñu dara, ay kacapan. Ñooñu tey ñoo naan dañuy diriger Sénégal. Moo tax du ngeen bouger mètre. Booy ñëpp a ngi woote wàllu, ku ñuy wàllu si benn 2 mois de nguur.
Ñëpp a ngi jommi, gisagu leen dara. Li tax sunu borom jël réew mi joxu ko Amadou Ba, sunu borom xam na lu muy def. Jël na réew mi jox leen parce que da ngeen rëy gat, da ngeen rëy ŋaam, da ngeen dang ŋaam. Di ngeen xam ne xoola jël état du question ay wàccee fee général, changer ay directeur police ak mooy état. Après ngeen di comprendre luy état. Heureusement bu président Macky Sall ba muy dem bàyyi na fi BRT, bàyyi fi TER, bàyyi fi tëli yi baax, bàyyi fi université yi baax, bàyyi fi école yi baax, bàyyi poste police gendarmerie yu baax, bàyyi Sénégal bu ne gàng. Sinon tey sunu Sénégal gi c'est fini, abana torox tànge, parce que xam nañ ne tàngal mant mënu leen ko fa defar. Tàngal mant wax rek, fen rek, du matin au soir, duul rek, dara mënu leen ko def si réew mi. Donc encore une fois, ñii ngeen commencé di jàpp ba yeboo ngeen xam ne du jàpp bi mooy seen solution. Yéen a doon toog fii, dem leen ngeen xool page Ousmane Sonko.